Su ko defee tabaarakallaahu, ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu mën a am solidarité, ñuy dimbalante tabaarakallaahu, ñu bañ a bàyyi, ñu bañ a puukarewu ci li ñu Yàlla defal, ñu ciy dimbale ñi ñu tane. Su ko defee tabaarakallaahu, tabaski liñ ci soxla mooy xar moo xam ne am na at. Ñenn ñi ne déedéet, xar bu am 8 weer doy na. Ñenn ñi ne déedéet, foog mu am 10 weer. Waaw, te mu nekk kuy kuy boo xamante ne tabaarakallaahu amul benn ayib. Boo xoolee xar bu loof du mën tabaski, xar bu yooy du mën tabaski, xar moo xam ne daa pat du mën a tabaski, xar moo xamante ni day soox ba soox ba bir ba soox ba ëpp, boobu xar du mën tabaski. Kon day bëgg mu nekk xar moo xam ne xar mu mucc ayib lay doon. Waaw, su ko defee tabaarakallaahu, ñu ciy bàyyi xel bu baax, ñoo xam ne loolu la ci Yàlla soxla. Soo amee xar kuy moo gënal Yàlla. Mu ne boo ko amul nag, na nga wër xar mu jigi, xar mu góor bu ñu tàpp, kuy bu ñu tàpp. Waaw, maanaam kuyu xar bu mucc ayib boo xam ne amul benn ayib, looful, béjjën ba dammut, tabaarakallaahu, sooxul, bët ba pattul, boobu moo gënal Yàlla, booba mot tabaski. Soo ko amul nga wut kuy bu ñu tàpp. Soo ko amul, Yàlla nee na wutal ma xar bu jigéen nga tabaskee ko. Ay ku tabaskee léegi xar bu jigéen. Yàlla ne boo amul xar bu jigéen, wutal sikket wu kenn tàppul, mooy bëy. Soo amul sikket bu ñu tàppul, nga wut bu ñu tàpp. Soo ko amul, nga wut sikket bu jigéen. Cey kuy tabaskee sikket, waaw, ci biir jamono ba gaa yi wër la. Te pourtant loolu la Yàlla santaane. Boo amul sikket nga rey béy bu jigéen. Soo amul béy bu jigéen, Yàlla nee na wutal ma nag yëkk. Soo ko amul, nee na reyal ma nag bu jigéen. Soo ko amul, reyal ma gëléem. Waaw, soo ko amul nga rey bu jigéen ba. Tabaarakallaahu, noonu la ko Yàlla toftalee. Bu dee ci wàllu tabaski, ci xar ngay tàmbalee ba yegg ci gëléem. Waaye bu dee tey hadiya booy def, nga tàmbalee ko ci gëléem jëm ci xar, noonu lay demee. Su ko defee ala kulli xaal, loolu rek la ci Yàlla soxla. Deer gi nga tur ko ngir jëmmam, nga bañ cee yenn sa bopp loo munut. Dëgg la, tabaski bu jotee bëgg nañ ku nekk sañse sol yére bu rafet, waaye na fekk nga am ko. Yàlla sasul kenn ngay lebi loo sañsee, sasul kenn ngay lebi loo tabaskee. Xarum tabaski boo ko amul wàcc na la. Jarul ngay dem di leb wala woote ci télé bi bi gañ bi perte pour nga am xar boo tabaskee, wala tabaarakallaahu ngay GPMI wala carte pour mën a am loo tabaskee. Santuñ la ko, amuloo ko, wàcc na la, xaaral ba déwén. Ndax tabaski du benn yoon, du ñaari yoon, chaque at dafay am. Mun nga ko ñàkk tey, at bi ci topp nga am ko. Kon soo ko amul bii, gëmal Yàlla, nga muñ te xam ne Yàlla moo ko dogalul. Waaw, te nangu dogal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téere yi nettali ne ñaari xar la tabaskee. Tabaski daa jot mu rey ñaari xar. Benn xar bi mu ne Yàlla bii pour man la ak sama njaboot, sama famille. Mu ne beneen bi, Yàlla maa ngi koy rendi di ko yéene sama xeet, képp koo xam ne tabaski jot na amoo loo tabaskee, ma yóbbaale la ci sama bos. Waaw, kon yow mi nga xam ne borom kër nga, tabaski jot na amoo loo jëndee xar, na sa xel dal, xamal ne yonent bi yóbbaale na la. Te ku yonent bi yóbbaale nag, wax dëgg Yàlla, war ngaa xam ne yow war ngaa am tabaski. Waaw, am nga garantie ne di nga am tabaski. Ndax nit jënd na xaru 500 000 rendi ko te amul tabaski, daa noos. Xam nga la moo tax ba mu koy rendi ragal Yàlla lalu ko, ba mu koy def ngistal la tax. Te lépp loo xam ne da nga cee dugal ngistal wala rëy wala wonewu, Yàlla bàyyi la ak lool. Waaw, su ko defee tabaarakallaahu, ñu xam li Yàlla dogal, ñu nangu ko te xam ne loolu la ko Yàlla tëralee. Ala kulli xaal, kenn bañ a togg sa bopp loo munul, kenn bañ a yen sa bopp loo munul. Ku ne fa nga fa sa doole yem nga yem fa. Diw def na lii, dama koy def. Ah, yaag diw tolloo woon doole, bu tabaski bi jàllee nga koy rëccu. Waaw, bëri na koo xamante nii bu tabaski jàllee ci ay problème lay nekk, ndax li mu amoon yëpp da koy yemale ci tabaski. Te xamuñ ne tabaski benn bis rek la. Bu jàllee facture courant yaa ngi ñëw, facture ndox yaa ngi ñëw, saaku ceeb yi jeex yaa ngi war a ñëw, soxla yaa ngi fi, jàngu xale yaa ngi ñëw. Yooyu yëpp ay charge la yoo xam ne dafay continuer di ñëw. Kon boo ñëwee li la Yàlla jox yëpp nga yemale ko ci benn bis, bu bis ba jàllee tabaarakallaahu nga am problème.
Su tabaski dee ñëw tax nga dem fu ne nga dugg fa leb, fu ne nga am fa bor, bu tabaski jàllee tabaarakallaahu da nga koy rëccu rek, si coono rek ngay nekk. Te loolu yëpp Yàlla tegu la ko. Nee na loo am defal, loo amul bàyyi. Kon nañ ko déggee noonu, ñeemale ko noonu. Sañse bi itam, ku ne la nga am na nga sañse lu tol noonu. Bu lebi kenn wala ngay àbbi, jaru ko. Xale yu jigéen bu tabaski jotee, ku ci nekk yaa ngi wuti foo koy lijjanti jee, yaa ngi wuti foo lijjanti jee sañse. Gerefaas ba yaa ngi koy xaar ci diw, 4 mètres Getzner ba yaa ngi koy xaar ci diw, suba ba maanaam tabaarakallaahu dàll ba yaa ngi koy xaar ci diw, fayu ñaw ba yaa ngi koy xaar ci diw, argent de poche ba yaa ngi koy xaar ci diw. Waaw, fu ne nga dugg fa am loo fa lijjanti. Waaw, bu tabaski bi jàllee ñoom, est-ce que ñoom tabaarakallaahu yaa ngi xalaat fu muy mujjeeg, fooy mujjeeg ñoom? Waaw, kon tabaarakallaahu foog ñu bàyyi ci xel bu baax. Maanaam xale yu jigéen ñi bu tabaski xasee jot, ku ci nekk da yaa ngi xool fooy jaar ba lijjanti ko. Waaw, gerefaas ba yaa ngi koy xaar ci diw, 4 mètres Getzner ba yaa ngi koy xaar ci diw, dàll ba yaa ngi koy xaar ci diw, fayu ñaw ba yaa ngi koy xaar ci diw. Tabaarakallaahu ku ci ne am loo ko gàll. Ah mbokk yi, ku la defal ku ne bis dina ñëw mu laaj la, te boobaa di nga ko defal. Waaw, nañu doylu. Waaw, bu tabaski jotee amuloo lu dul sa mètre waxi, jëlal loolu nga tabaskee ko. Waaw, soo ko amul nga muñ xaar beneen tabaski jot, moo gën tabaarakallaahu ngay dem ci ay góor ñu lay solal. Bu guddi tabaski jotee nga jaaga jaaga ne yaa ngi ziyaara ji, boo demee bul xam lool lu la fay fekk. Waaw, te ku la solal nag tabaarakallaahu bu guddi tabaski jotee di ngeen gisee, te bu ngeen gisee di boo moytul di ngeen dem def lu neexul Yàlla. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel bu baax, nañuy doylu, nañuy doylu. Waaw, na ku nekk def lu mu mën. Waaw, na ku nekk def lu mu mën. Te ziyaarante bi tabaarakallaahu nañ ko xoolaat, ziyaara bi nañ ko xoolaat. Waaw, ana góor ana jigéen sax laay wax, jóge seen kër guddi naa mu ngi ziyaara ji, mu ngi ziyaara ji góor boo xam ne jàmbur la ci moom, te guddi rek la ko mën a ziyaara ji. Te bu ko ziyaara ji duñu yem ci ëtt ba, duñu yem ci salon ba fa meer beeg paa ba nekk, dañuy jàll ba ca biir néeg ba, teeloo seen bunt, kenn du leen fa fekk, ñu def ay heure te dañuy ziyaara. Waaw, boobu ban xeetu ziyaara la? Ah, kër yi dafa mel ni amatul ay kilifa. Waaw, lislaam waxul lool de. Lislaam dafa ne góor ak jigéen yoo xam ne lewante wuñu waru ñëw wéet. Waaw, waru ñëw wéet. Tey boo ko doon seeti sax tabaarakallaahu boo yeggee ca kër ga toog leen ci sa toog leen ci ëtt ba. Waaw, su ko defee tabaarakallaahu ñu bàyyi ci xel bu baax. Tabaarakallaahu ñu bàyyi ci xel bu baax. Bu ñu nee tabaski yaa gis góor goo xam ne la mu sañsee mun naa jënd xar, waaye du jënd xar de, doo ko préféré sañsee. Te pourtant sunna bi mooy mu jëndoon xar, sañse bi deuxième la. Waaw, kon lépp loo am ba mun koo sañsee, balaa ngay xalaat sañse na fekk nga def sunna yi ba pare. Loolu mooy li am solo. Tabaarakallaahu lépp loo xam te ne yaa ngi koy def rek na doon loo xam ne loo mën la, loo xam la, ndax def loo mën, wax loo xam, boo tëddee nelaw, loola dina wax. Te ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ne tabaski bisu jaamu Yàlla la, bisu topp Yàlla la, nekkul bisu mooy Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne guddi tabaski li ñuy def na la ump. Waaw, guddi tabaski mooy doon seen bisu caaxaanukaay, te pourtant bis bu màgg la, bis bu ñu war a wéetal Yàlla, bis bu ñu war a jaamu Yàlla la. Bu tabaski jotee waykat bu si nekk yaa ngi weeru sa ruq, fas yéene woo say nit, tabaarakallaahu ngeen fàtte fanaanee fecc ka way ba fajar tabaarakallaahu. Ci ngeen ay nitu diine ngeen, te ngeen ne ay jullit ngeen. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ñoo xam ne tabaski du bisu foo, du bisu caaxaan, bisu jaamu Yàlla. Ziyaara bi na dox ci diggante ñi war a ziyaarante, borom kër yi nañu ziyaarante, góor ñi ak góor ñi ziyaarante, jigéen ñi ak jigéen ñi ziyaarante. Waaye góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo tabaarakallaahu te dañuy ziyaara, kooku ay caaxaan la. Bu ko di jotee ku ci nekk beroog sa coro ci ruq, kooku ay caaxaan la. Bu ko di jotee ku ci nekk dem ci benn ba dancing wala dem soirée, moo xam waa lay tëgg, moo xam keneen ay tëgg, ngeen nekk fa tabaarakallaahu ba fajar, nekk ci lu leen neex, kooku ay xeetu caaxaan la. Kon tabaarakallaahu nañ ko yemale fi ko Yàlla yemle, li Yàlla santaane ñu def ko, li des ñu bàyyi ko. Te xam ne farata bi mooy ñu rendi xar ya tabaarakallaahu, feetu ko comme ni ko lislaam diglee. Li ci des yëpp jaru ko. Waaw, li ci des yëpp jaru ko. Yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Su ko defee ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ziyaara bu baax, li leen indi woon tey ci seen émission wu yóbbalu tabaski. Su ko defee lépp lu si jëpp si Yàlla la, lépp lu si dëng seen xarit la woon, seen soppe moo doon jéem rek, al oustaz Seydou Ba, oustaz de la jeunesse. Su ko defee tabarakallah ñu ngi nuyu diaspora bi, nuyu xarit yeeg wëllëre yi fa nekk yëpp, macha Allah. Nuyu waa Kër Mbay Fall, macha Allah, suñu soppe yi fi nekk, waa Kër Massar, fàtte wuñu leen, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama jigéen, sama xarit soxna Rama Ndaw, Nekk foofu ca jëppal, nuyu soxna Penda Gueye moom itam di ko ziar, di suñu wala di suñu xarit. Di nuyu tabarakallahu suñu jarbaat soxna Fama Mbaye nekk foofu ca Petit Mbao. Waaye tabarakallahu di nuyu sama jigéen, sama xarit soxna Ngone Mbow, moom moo def nii tabarakallahu génn ak man fii ci tisi bu rafet bi, macha Allah. Place am mu ngi fii rek cité poste, fi jàkkaarloog tabarakallahu alliance, di fa jaay ay tisi yu rafet tabarakallahu. Tisi boo bëgg rek boo demee di ko fa am incha Allah. Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfiix. Su ko defee ñu ngi nuyu ñëpp rek tabarakallahu, oustaz yeeg borom xam-xam yi, sëriñ yi, kilifa yi ñuy seetaan yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziara. Di nuyu suñu tabarakallahu caméraman bu ñaawal bi, Hadji Mohamed Diop, ziara ko bu baax. Di leen wax ne ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen émission incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.